Boo demee rek waxal loolu waa Wakaam gépp, maire bu ñaaw lañ may wooye, maire bu ñaaw Wakaam, maa ngi koy nuyu. Nuyu Moulay Hassis Guèye ak maître Mame Adama Guèye. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah. Xam naa ne nag tey lu xew lu ay di njàmbat, defe naa ne tey dafa am loo xam ne dañ naan lu xew wax lu ay di njàmbat. Tey lañ doon samp mairie ca Géejawaay, moom yëngatu am na fa. Maire Dakar moom defe naa ni moom amul benn problème, waaye bu Géejawaay moom lëj na. Parce que Ahmed Aïdara mujj gi takk na ndigg la yeew écharpe maire bañ ko jox lal yeew xund ci di joxoñ ko. Donc Géejawaay neex na. Ah, Ahmed Aïdara moom commencé naa toj mairie ba fu mu toll nii. Cheikh Bara, noo gisee problème bi nga xamante ni bii boo ab Géejawaay nga xam ne Ahmed Aïdara fi mu toll nii moom daanaka maire Géejawaay moom mooy bi gën a neex ci mairie? Noo gisee situation bi ak da nga xamante ni bi doon la def?
Waaw, Géejawaay, xam naa léegi nag dama bëggoon sax may ma rek une minute. Ma am lu ma partagé ak suñu mbokk internet yi, surtout que mooy lu jëm ci kër gi ñu nekk di wax muy Walfadjri.
Waaw.
Dama ci amoon benn kii rek bu ma amoon boo xam ne ci élection yi, depuis élection yi maa ngi ko bëgg a wax.
Muy lan?
Mais aw ma woon occasion ba léegi. Mooy damaa seetlu ne Walfadjri depuis 1900 années 80 yi ba léegi boog, mi ngi ànd ak politique gu Sénégal, ànd ak état Sénégal di xeex pour démocratie sax ci Sénégal. Ba ci première alternance bi ñu am, daanaka Walfadjri daf cee xeex xeex bu mag. Bi démocratie, li ñuy wax démocratie bi mu fi amee tamit, Walfadjri dafa bokk ci ñi ko téye. Ñi mu ko téyee mooy jëngul jëm ci nguur, jëngul jëm ci opposition, jëngul jëm fenn. Dafa nekk koo nga xam ne toujours askan wi taxoon mu samp moom ci la nekk. Ma seetlu mais même bu ma waxee loolu nag, yeneen télé yi nga xam ne ay naataangoom lañ yi nekk ci réew mi, télé boo ci mën a jël am na maanaam borom télé ba jël na position ci wàllu politique moom. Moo xam jëm ci nguur wala jëm ci opposition, mais jël na position. Waxuma nag ne télé yi dañoo jël position. Waaw, xëy na nit ki mën naa jël position alalam bañ a jël position, xëy na loolu bu fekkee mën naa nekk xëy na, waaye li wóor daal mooy Alaaji Sidy Lamine mi fi nekkoon mësta taxaw benn bëccëg mu ne mairie wala président wala député wala dara loo xam ne soxla naa ko wala boog lii lépp moom bépp Walfadjri ba léegi askan wi lañ mas a servir. Maam lu ma seetlu mooy ci jour élection législative kay nu mu tuddati municipal yi jàll. Daanaka bi 15 heures ba 2 heures du matin YouTube Walfadjri day dem 10 000 vues.
10 000 vues.
Day dem 10 000 vues. Maanaam 10 000 personnes daal ñoo koy seetaan ci direct. Biñ demee ba jamono yi ñu joxe résultat yi, dafay jóge ci 10 000 dem 15 000. Diggante 15 000 14 000. Ma seetloo woon ne yeneen YouTube yi nga xam ne ay télévision lañ te seq koog moom, amu ci kenn ku nga xam ne durant journée boobu am nga 10 000. Ma am lu ma remarqué mooy kon nit ñi bu dee événement amul, théâtre, leneen leneen leneen, yeneen événement yi yëpp, débat yëpp mën nañ dem feneen, mais dafa mel na télé bi bu lu sérieux amee, fi lañ ñëpp fi lañ seen xel nekk, mooy lu xew Sénégal jàppal ma Walf. Léegi nag moom benn remarque bu ma def mooy damaa gis ne yeneen télé yëpp, muy TFM mi ngi ci 1 million abonné, Sen TV presque mi ngi dem 1 million, 2STV ma ngi ci 1 million abonné, Walfadjri moo ñëw nekk ci seen ginnaaw.
Waaw.
Voilà, ma bëggoon nag nit ñi bàyyi xel que ne benn affaire dafa am, mooy Walfadjri ak fi mu ni muy doxee ci wàllu askan wi ak ni mu leen fee joxe boppam, maanaam du yoon muy nekk quatrième position ci wàllu YouTube. Il faut nit ñi abonné ci seen YouTube bi, parce que boo xoolee rek heure bii daaw bi fi problème mu Adji Sarr yi amee, bi ñu tëjee télé bi, YouTube bi moo ñëw jël relève bi. Kon ab YouTube dafa am solo te dafay mel ne que ne moo gën a maanaam bu fekkee moo topp gannaaw day mel ne visibilité am dafa manqué. Te loolu dafay feeñ ci sax sponsor yeeg lépp. Nit ñi nag ñoo war a bàyyi ñoom li leen amal njariñ toujours dañ koy gannaawal. Boo seetloo, boo jëloon seen YouTube bu mel ne Marodi, mi ngi ci 4 millions abonnés.
Waaw.
Télé yi nga xam ne dañ leen di wax ci ni ñuy dunde, nga xam ne bu ñu la doon jaay doole, boo amoon information bu la ñor, li ngay lekk, li ngay naan, lépp dañ lay informer, di la jox li la defaral sa dund. Télé yi amu ci benn télé bu am 2 millions abonnés.
Waaw.
Mais boo xoolee ñi nga xam ne ay théâtre la ñuy indil askan wi, askan wépp nga dem toog di leen xool. Kon day mel ne que ne nit ñi ñoom ñoo baaxoo Lépp lu leen amalul njariñ ñu jël yanu ko, lu leen amal njariñ ñu teg ko ci suuf. Dëgg la nag, du nit ñi dañoo wan gannaaw télé bi, parce que boo xoolee YouTube Walf TFM, mi ngi ci, d'accord, mi ngi ci 55 000 vidéos. YouTube bu 2STV mi ngi ci 38 000. YouTube Walfadjri mi ngi ci 12 000. Kon liñ ko ëppalee ay vidéo yu ñu dugal YouTube dafa bari, mais tereewul man gëm naa ne askan wi dañoo war a abonné ba Walfadjri du topp ci ginnaaw benn télé.
Yëpp da ngay.
Waaw, non, dama waaw, loolu lépp xam-xam la, loolu lépp xam-xam la, dañ koy xool. Dañoo war a abonné bu baax. Loolu moom maa ngi koy def sensibilisation, campagne de sensibilisation. Mooy Europe.
Bu 2STV ñaata vidéo?
Ñu ngi ci 38 000.
Bu TFM?
55 000.
55 000.
Bu 2STV 14 000.
Bu Sen TV?
Bu Walf 12 000. 12 000 vidéo lañ yor. Loolu yëpp kay dama koy xam, dama koy topp. Waaw, léegi dama bëgg daal nit ñi abonné. Ba ñu jóge ci ñun xaaju million lañ am. Ñu ngi ci 530 000. Il faut nag ñu génn foofu, nit ñi abonné ak doole. Man maa ngi ñaan suma soppi yëpp, surtout maire yi, paa yi, xale yi, jigéen yi, moodu moodu yi, am waa Sandaga. Ñëpp nañ abonné, nañ kenn ku nekk dem abonné ci seen YouTube Walfadjri pour mu soqaliku.
Jërëjëf.
Waaw.
Voilà, léegi nag ñëwal ci sunu maire bi nga xam ñun moom ñoo gën a neex maire ci Sénégal.
Waaw, foofu nag sama information bareegu fa, parce que bi muy xew daanaka daf maa fekk ma dugg ci biir télé bi ba noppi. Waaye li ma ciy joxe rek comme exemple mooy man xalaatoon naa ko, parce que Aliou Sall, li ma xalaatul woon mooy mu ñëw ca mairie ba naan day indi day am benn jàmm bu muy seq ak Ahmed. Nit koo bañ ba doo ko tudd. Soo ñëwee ne da ngay ñëw pour njukkal si ko, da ngay napp, da ngay tappale rek, waaye tab njukkal si wu ko. Lenn la woon mooy dafa ñëwoon pour conseiller yim jënd. Mu ñëw surveiller leen boppam bañ defal ko li mu bëgg. Loolu moo ko fa andi. Am na lu ma ci dégg tamit, mooy moom moo doon takkal Ahmed Aïdara xàpp gi. Loolu nag wóoruma, parce que amaguma ci benn information nag. Su fekkee loolu moo am, loolu du yoon. Moom maire sortant la, nekkatul dara ci Sénégal. Ab préfet moo mën a tab, moo war a takkal xàpp gi Ahmed. Loolu lépp affaire saboté la. Bu fekkee am na nag laay wax, parce que wóoruma. Deuxième bi ci des mooy Ahmed li mu soxla bëriwul. Ay conseil la soxla. Muy léegi nag man dama xamul Waré Sarr lan lay def. Parce que boo demee foofu, Waré Sarr conseiller la. Ndey Rama bi nekk karimiste boobu conseiller la, Ndiogou Mbaye conseiller la, te ay PDS lañ bokk. Xanaa ñooñu duñ jënde Ahmed Aïdara xalif Aliou Sall. Aliou Sall bu paasee nekk maire Guédiawaye, amatul benn avenir politique. Su paasee xaalisam boobu mu yor, yaa jàpp ma ne am na lenn lu ko waa PDS mën a jariñoo. Te Ahmed avenir la buy dem. Ëllëg mi ngi ñëw, xamoo lan mooy xew. Ñoom maa ngi leen di ñaan nañ.